Te sama jëkkër yëgu ko, waxuma ko dara. Bés yow rek laa woo di ko wax, ñu laalante foofu.
Waaw.
Billaay bés dama jaaxle, bu leen ma juger sax. Déglu, man bu fekkoon benn yoon boobu la, ma ni waaw, waaye bés yi depuis lors man damaa raakaaju.
Waaw.
Ndekete man bi ma fay dem, bi may invité, man boobu j'étais enceinte te yëguma ko woon.
Ah, merci BG.
Bi may dem, bi may njëkk invité may dem foofu, man boobu dama ëmboon te xaw ma ko woon. Dama ëmboon ba nekk un mois et quelque, daanaka un mois yi tegal na presque 2 mois. Léegi ma continuer dafa dem, ma dem, affaire yi mujjee accro. Ça fait 2 mois maa ngi dem di gisante ak moom. Heure bu ñu demee rek, heure su ma woowee ba ma dem fa rek, dinañ def dara, man ak moom dinañ def dara. Keroog ba may dem, un jour may dem di def, semaine passée may dem di defi écho, médecin yi ne ma damaa jël ëmb ci kaw ëmb.
Pardon?
Médecin yi ñun ma dama puisque man damaa am jëkkër. Léegi nag avant may marié dama nekkoon benn médecin. Ñu bëggante trop, billahi ñu bëggante. Man foogoon naa ni man kooku duma mus a bàyyi, man tamit duma ko mus a bàyyi, lu nekk la ma daan defal. Par Yàlla, Yàlla weddi, ma am jëkkër si diggante bi. Sama jëkkër bi tamit baax bi bëgg di ay famille wam baax, ay mbokkam baax, tout est impec. Sama benn copine, Yàlla dogal muy sëy si sama kër ex copain boobu. Mu am doom, ma dem si ngénte ba. Bi ma demee si ngénte bi, ma gisaat sama copain bi, sama ex bi. Ma ne lu nelaw yëpp dafa yeewuwaat.
Waaw.
Après ñu jëlantewaat ay contact, def lépp. Ñuy déggante, mais man des fois dafa daan message, ma koy bañ a répondre, damay toog ay 2 jours wala trois du ma ko répondre.
Waaw.
Juste pour nëbbali nekk si man. Après mu daal di may woo, mu wuyu. Un jour mu woo ma, ma wuyu. Mu ni ma: "Yow danga may daw, mais xam naa li nekk sa xol ba léegi dañagul. Man tamit idem, xam naa ni sa sëy boobu, jàmm bi nga ci am ak salaam bi ma am, paix intérieure bi ma am moo tax ma toog ci, mais xam na ni bugguma ki may sëyal." Ma démentir ko, weddi loolu ba mu set. Mu continuer di ma def ay chantage, ma xam naa li ma doon def chantage émotionnel la. Au final ma ni ko: "Waa man sama jëkkër bi, genre bañuma ko, mais man xam naa ni li may ressentir si kooku ba léegi mu ngi fi." Mu invité ma.
Biba, merci.
Mu invité ma appartement wam besti, ma dem fa. Si sama am fit, ma dem si appartement ba besti, ñu toog di waxtaan et tout, ba seytaane mën ñu.
Waaw.
Ñu laalante foofu.
Waaw.
Ba jël ëmb ci kaw ëmb.
Cela veut dire, attends Collé, pause, pause. Collé, pause. Aya. Collé, pause kaa bi. Hay. Médecin bi ne la yow danga, cela veut dire sa jëkkër daf la ëmbal, sa copain bi ëmbalaat la.
Bien sûr, loolu lañ ma wax, dama jël ëmb ci kaw ëmb.
Collé, continuer, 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 jommal ñu, continuer. Loolu am na si, am na.
Léegi man ma tiit bay bëgg dee, xaw ma kan laa koy wax, sama meilleur ami sax waxuma ko parce que xaw ma naka lay réagir. Ma woo médecin bi, wax ko ko. Léegi mu daal ni ma maa xam fu ma jëm ak sama ñaari biir, naa ko lijjanti, ndax maa fi am jëkkër, am fi far. Humilier ma mu ma bëggee dee.
Attends, attends, médecin bi nga ko wax?
Waaw, waxuma ko sama jëkkër, médecin bi laa wax. Man ko man dama ëmb ndekte dama ëmbaat, dama man ñaari grossesse laa boole. Mu ni ma mu ni moom yoonam nekku si, naa gérer sama ñaari doom, ndax maa fi am jëkkër ba pare am far, te ba pare man maa ko topp. Sama jëkkër su ma noon du ma delluwaat si moom. Loolu yëpp mu wax ma ko. Maa ngi ni bés dama jaxasoo bi bëgg di xaw ma naka laay def. Dama ko man ni naa ko xalaat, porte ko plainte, ba si yàgg ma ni déedéet, sama der moo si yàqu, du ma ko def. Léegi ma bëgg xal, ma ni ma demaat ci sama gynéco bi, ma ni ko ndax benn bi mën nañ ko dindi? Mu ni ma non, parce que grossesse yi dafa avancé déjà, bu njëkk bi mi ngi ba bëgg a dugg si 3 mois am, te bee def na ay 3 semaines xaw ma quatre beneen bi. Man ko léegi nag, mu ni ma accouchement bu dee am, bu njëkk bi dina juddu, beneen bi ngay continuer Ba à terme boobu di doog a juddu. Donc léegi man bis te xaw ma naka laay def, te médecin bi doomu xaj la, léegi daf ma bloqué, ma koy woo sax du ma jot.
Waaye yow, man loolu ma foogoon, du ma médecin nag peut-être, mais dama jàppoon ne loolu c'est vrai que am na, mais je pensais que ne nuñ koy waxatee ci bu jegelantee la, non?
22 ans, bestie.
Alors moom mi nee na 22 ans la am di sëy ak borom këram. Amoon nga doom wala musoo am doom?
Non, sama premier
Bul wax, bul wax, bul wax yooyu yëpp. Amoon nga doom wala musoo am doom? Éviter détails yi, da nga nekk ci sëy.
Non.
Ok, musoo am doom. Ok, moom mi nee na 22 ans la am, muy sëy ak borom këram. Bul wax aussi ñaata temps nga sëy. Ci sëy boobu musu cee am doom. Léegi nee na nag moom dafa amoon, balaa muy marié, dafa amoon keneen ku mu doon génnal. Kooku mu doon génnal noonu, ñoom ñaar dañ doon benn médecin, pardon, bu mu doon génnal. Ñoom ñaar ñu bëggante bëggante boo xamante ne moom musul foog ne kooku non seulement dinañ bàyyante, mais musul foog ne aussi waajooju du ko takk. Mais li ñu naan rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Moom Collé mu dem sëyi ji, ñu bàyyante ñoom ñaar. Collé dem sëyi ji, waa ji aussi quelque temps après mu takk jabar. Par contre waa ji ki mu takk xaritu Collé mii la. Collé boobu mu ngi ci sëyam di fàtte na kële ba nekk di dund dundam tranquillement, mais waa ji génnul ci kiiwam, waa ji génnul ci xelam. Mais comme nekkuñu di déggante, ah, gisantewuñu, ça va de soi. Collé mi benn ba mu seeti jee xaritam ci këru xaritam bi, gis ne surprise, xaritam bi ak ex copain am ay jëkkër ak jabar lañ. Foofu mu toog nag, ba mu ko gisee déjà, gis na ne voilà, xelam commencé waat na dellu si waat ci waa ji. Ci noonu nag après la ñu joxante waat ay coordonnées, jëlante waat ay numéro, parce que xam nga booy célibat, ñu ci bëri bu ñuy doon célibataire, boo demee ba marié da ngay changer numéro, ça va de soi. Du ñëpp, mais am na ñu koy def. Léegi ba ñu jëlantee numéro, Collé ñibbi këram, moo ex bi ñu commencé di déggante waat, di dekkalaat seen mbëggeel bi nga xam ne dafa dee woon. Ci noonu nag léegi waa ji invité Collé, Collé dem fekk waa ji ci appartement. Mënuñu dem këram, waa ji il est marié, ça va de soi. Ba mu demee fekk ji ko këram, Collé, noonu la wala du noonu ba fii?
Noonu la kay.
Ba mu demee fekk ko ci appartement ba, ñoom ñaar ñu daal di am lu ñu séq. Ba ñu séqee nag, wax dëgg Yàlla, bu doon benn yoon boobu ñu ne erreur la, Collé daf koo def yoonu tool. Avant ngay sëy, da ngeen doon séq wala musu leen séq?
Daan nañ sekk kay.
Ok, kon otoraay, kon da ngaa defaraat sa ndaw.
Non, sama borom kër dama ko wax.
Xam na ne ok. Léegi nag ñoom ñaar ñu daal di tëddante benn yoon boobu, foog ne ca lay yam. Collé nag accro ci waa ji. À chaque fois moom waa ji dañuy gisante ci appartement boobu di tëddante. Ba Collé moom xamul woon ne ndekete li muy tëddanteeg waa ji yëpp ëmb na ba mu am 3 mois, moom xamu ko woon. Léegi nag ba mu demee hôpital benn jour, xam naa sentir ne ça va pas, mu dem hôpital, ñu wax ko ne comme quoi que ne moom ñaari yoon la ëmb. Cela veut dire ëmb na yaa 3 mois, ëmbaat na ci diggante bi, beneen ëmb teguwaat na ci ëmb bi. Cela veut dire jëkkëram da koo ëmbal ba mu def 3 mois, copain bi ëmbal ko. Léegi moom nag mu tiit, jaxle, xamul fu muy dem waxi jee, waxul jëkkër ji dara. Mu dem ci copain médecin bi, expliquer ko cas bi. Copain bi ne ko: sama yoon nekkul ci yow, sama yoon nekkul ci sa ëmb. Yow yaa am jëkkër ba pare di dem di njaaloo ji. Copain bi ci la jóge ci loolu noonu, bloqué ko ba bloqué askanam, bloqué takkandeeram, bloqué ko à vie. Ëmb deuxième ëmb bi, ñu ne la ñaata mois la am?
Deuxième bi léegi mu dugg si 2 mois.
Ok, deuxième ëmb bi, premier bi ko, ah ok, kon ba nga amee un mois ci sa jëkkër ba mu la ëmbalee, nga jël deuxième ëmb bi.
Si.
Ah là je comprends. Ok, deuxième ëmb bi 2 mois la am, premier ëmb bi ko jëkkër ji ëmbal 3 mois. Ëmb copain 2 mois, ëmb jëkkër 3 mois. Comprendre ngeen? Mu ngi noonu. Léegi waa ji bloqué ko fépp nag, ba actuellement Collé dafa jaaxle, jommi, xamul fu muy waxee wax ji. Mbelloo bloqué na ko, mu ngi woo Mbelloo comme médecin la pour xam naa jéem a am solution, rien du tout. Bloqué na ko
Pare dem naa ba si hôpital bi muy liggéeyee, ñu ni ma dafa jël congé, dafa dem vacances, jël congé ànd ak jabaram. Ba pare bis ci li ma si gën a metti, mu ni ma: xamoon nga ni duma la takk ndax yow teewoo sa taal yi. Te man ci moom rek laa musoon yem, billaahi wallaahi.
Yow Kolli, kii lu ma def noonu la ma méttee. Yow besti, man si moom laa yow mu naan ma xamoon nga ni duma la takk teewoo sa taat yi, bu ma dee takki damay dem takk koo xamante ne ni képp na ay tànk, te ba muy takk sama copine boobu yëguma ko sax, pourtant man sama copine bi yëgaloon na ma mariage am de.
Actuellement mooy, ma chérie, sa jëkkër moom moo jur xale yi jusqu'à preuve du contraire. Yow fu mu ne nii, comme waa ji kese moo yëg lu xew, jàppal ne sa jëkkër moo jur ñaari xale yépp. Yaa may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Waa kay, wax ji nga ma wax nii ak fi li nga wax médecin bi, man gëmuma ne moom dina jéem a dem di ko expliquer qui que ce soit naan ko damaa ëmbal jabaru jàmbur. Dootu ko defat.
Du ko def parce que nee na bu ma tas ménage am. Du ko bu ma tas ménage
Waa comme moom bëggul nga tas ménage am, moom tamit du ñëw di tas sa ménage. Yow fu mu ne nii damaa bëgg nga focus, melal ne lii dara musul xew. Loolu mooy solution bi, ma chérie. Bis boo ko jéemee nettali de.
Waa Jour accouchement bi problème dina am parce que man du ay jumeau xale yi.
Ma chérie, ma chérie, loolu day exister, loolu am na, loolu exister na. Sa jëkkër buy am ay lële, n'est-ce pas, tëdd nga ak sa jëkkër entre temps?
Bien sûr.
Waaw, kon sa jëkkër nan lay werantee ne jurul deuxième doom bi? Loolu ça existe, nit jëkkëram ëmbal na ko deux fois, ça existe, ma chérie. Médecin bi ci boppam, sa jëkkër buy am lu muy laam-laamee, médecin bi dina ko expliquer ne lii dafay am. Ñu bari xamuñu ne lii day exister na, mais médecin bi dina ko expliquer sa jëkkër. Problème bi mooy bu àdduna dem ba sa jëkkër jël benn xale di ko defal lële na le, comme on le dit, di ko defal test ADN. Sénégal moom miinuñu test ADN. Merci Mike. Moo tax foofu boo tëddee mën ngaa nelaw. Fii benn papa du jël doomam wala yaay di dem di def test ADN. Loolu Sénégal ñun moom merci rek, loolu du am. Moo tax Yàlla rek xam kan mooy papaay kan, kan mooy yaay. Moom sa yaay moo lay jur, loolu moom c'est clair. Mais kii sa papa la wala kële, Yàllaa xam ak sa yaay. Barke rasulillah, Yàlla ak sa yaay ñoo xam kuy sa papa. Lii moom yaa ko fi am. 33 ans ngay tëdd ak benn lal ak sa papa. Nan ngeen di tëddantee yaak sa papa? Da ngay sol pyjama wala tuunu neen ngay def?
Non, pyjama.
Te boo solee pyjama, sa papa tam day sol pyjama?
Waa.
Après nga tëdd ñëw bokkatu ci sa loxo papa, mu kottu la nii?
Waa. Dama amoon benn question boo la bëggoon poser.
Waaw.
En fait, man sama yaay ba may juddu, sama yaay si la gaañu. Léegi man ak sama papa rek laa xam, man ak moom ñuy dund, man ak moom on est hyper complice. Lépp lu ma bëgg rek daf ma koy defaral, dañuy nekk si kër bu mag, genre man ak moom kese, lu ma soxla rek daf ma koy defaral. Depuis bi may nekk xale ba léegi de magum jëm laa. Léegi nag temps yii nii dafa nekk di fréquenter moom benn cousine am. Cousine am boobu dafay ñëw suñu kër di togg añ, di def ay mbir, yenn saa dafay toog di fanaan, di def ay mbir daal. Mu affaire bi commencé maa soof. Keroog, à ma plus grande surprise, fekk na damaa génnoon dem sama anniversaire, sama takku benn xarit, ma ñibbisi fekk ko dindi na sa bagage yu nekkoon sama néegu papa yi nga xamante ne man maa ko moom yëpp. Mu dindi ko, génnee ko. Ma dem ma laaj sama papa, ma ne ko: "Waa yow, sama yére yi nekkoon sa néeg ak sama effet de toilette yi nekkoon sa salle de bain, yaa ko génnee?" Mu ne ma: "Non, non, laajal sa tante." Ma dem ci cousine am moom, ma ne ko: "Tata, ça va?" Mu ne ma: "Waa, ça va et tout." Balaa maa wax sama araftu ma, mu ne ma: "Waaw, man maa dindi woon sa kii bi parce que comme que pour aménagement bi bu may ñëw et tout, de toute façon c'est pas normal yow nga am sa néeg, sa papa am sa néeg, kay jël sa yére yi di ko dugal sa néegu papa." Ma ne: "Mais de quoi je me mêle? Sama néegu papa, sama propre kër, sama këru papa, fu ma neex lay placer samay bagage." Mu ne ma: "Non, non, am nga sa néegu bopp, lii c'est même pas conventionnel, xaw ma lan ak lan." Ñuy waaj a jàppante noonu, sama papa si la ñëwee, sama papa jël moom côté am, mu ne ma: "Waaw, yor nga sa néeg, yor nga sa espace, del def foofu say bagage, sa tante dafay waaj a ñëw aménage si, parce que man ak moom dama koy takk, xaw ma lan ak lan." Est-ce que comprendre nga li ma lay wax?
Comprendre naa.
Léegi sama papa jël côté am, alors que man bi ma juddoo ba tey, genre sama papa rek laa xam ba âge bi ma toll nii. Mu bëgg maa beddi ndax jigéen. Est-ce que toi tu penses que c'est normal?
Tu as quel âge?
J'ai 33 ans.
Macha Allah, da nga marié wala célibataire nga?
Non, célibataire la.
Sa tante lu mu bokk ak sa papa nga ne?
Cousine am la, cousine.
Ok, xaaral ma récap pour être sûr que comprendre naa cas bi. Nga ne 30 combien? Dis-moi.
Ah?
30 ñaata nga am nga ne?
33.
Alors Collé mi nee na 33 ans la am, mes bébés. Nee na moom yaayam dafa gaañu malheureusement, mais ba yaayam gaañoo ba léegi mook papaam nii la ñu def, très très complice. Récemment dafa am benn cousine papaam bu ñëw ci kër gi. Ça fait combien de temps?
Dafay fréquenter, ça fait 2 mois, mais semaine dernière la ñoo aménagé si.
Ok, léegi tante ji ba mu ñëwee gis ne Collé mi am na néegam, jël na ay bagage am def ko ci néegam, mais am na yenn bagage am yoo xam ne mu ngi ci néegu papaam. Xanaa da nga doon fanaan sa néegu papa?
Waa.
À quel âge?
Depuis ma nekk xale de. Mais pas chaque jour.
Jusqu'à quel âge?
Ba léegi ni.
Ba léegi nii, cela veut dire ba sa 33 ans.
Waa. Allo?
Ah?
Waa, ba sama 33 ans, waa, 33 ans laa am.
Yow boo tëddee ci sa lalu papa Collé, da ngay ñëw blottiru ci sa kiiwu papa, ci sa papa.
Non, bay ma si sama papa la de.
Sa papa la, xam naa ne sa papa la, mais damay laajte Collé, yow boo fanaanee sa lalu papa, nan ngay fanaanee? Da ngay tëdd na le, sa papa tëdd na le, wala c'est comment?
May ba si nag comme papa ak doomam rek.
Comme papa ak doomam, cela veut dire ñun ñëpp am nañ papa. Collé, man mi di wax ak yow damaa am papa. Fii ku juddu am nga papa, sa dañ lay reconnaître wala ñu bañ laa reconnaître, ku juddu papa la juddu leen, parce que jigéen du ëmbal boppam. Problème bi lii la, damaa bëgg a xam yow boo tëddee ci lal beeg sa papa, nan ngeen di tëddee, ma chérie?
Bon, tëdd nii rek, tëdd nii rek.
Nii rek mooy naka? Nan ngeen di tëddee?
Bay ba si yaa ngi bay ba si comme papa ak doom rek.
Ma chérie, lii moom yaa ko fi am. 33 ans ngay tëdd ak benn lal ak sa papa, nan ngeen di tëddantee yaak sa papa? Da ngay sol pyjama wala tuunu neen ngay def?
Non, pyjama.
Te boo solee pyjama, sa papa tam day sol pyjama?
Waa.
Après nga tëdd ñëw bokkatu ci sa loxo papa, mu kottu la nii?
Waa.
Ngeen nelaw noonu ba fajar, nga jóg dox fay. Merci ma. Dégg ngeen ko, ñoo ko déggandoo, mais bébé du lu ma inventé. Nee na nag moom mu ngi yegg si, bu leen fàtte 33 ans la Collé am. Ba mu nekkee xale ba yaayam gaañoo ba léegi, ni mu proché si papaam moo tax yenn saay du sax fanaan ci néegam. De temps en temps nee na day fanaan ci lalu papaam. Cousinu papaam nag ñëw na, loolu yëpp mu ngi koy observé ci biir kër gi. Pëli pëng la, xam naa jéegu ñay du bàyyi affaire yi egg ca fa mu war a egg. Moomu duggee ci biir bi la pour lan la Collé? Bi pour lan la? Sa boobu pour lan la?
May bas.
Ah?
Parce que pëli pëgg la.
Pëli pëng jéegu ñay la, waaw, sa tante boobu si. Léegi bàjjenam, cousin, cousinu papaam la, kon bàjjenam la. Bàjjenam boobu noonu dafa gis affaire yi, mu xam ne lii raam ci ñag bi la jëm te du ko bàyyi mu egg fa. Mu dem dugg ci néegu papa ji, néegu cousin bi, gis bagage yu Collé foofu. Merci ma. Cela veut dire ay silip fii, ay lii fii. Collé daal mel ni néegu papaam néegam la, tellement qu'elle se sent à l'aise, cette fille. Ba mu demee, cette femme, autant pour moi. Léegi ba mu demee jël ay bagage, cousine papaam bi jël ay bagage yu Collé dem yóbbu ko ci néegam, bàyyi ko foofu noonu. Collé ba mu ñëwee gis ne ay benn bagage am nekkatul foofu, mu daal di laaj papaam: "Ana samay bagage?" Papa ji ne ko diw moo ko yóbbu ci sa kii. Nee na mu daal di kii ne ko ah déedéet, papa ji, pardon, da ko ne laajal sa bàjjen. Collé dem laaj ba xam naa bàjjen bi dafa dégg ba Collé di wax ak papa ji. Xam naa ne déjà bàjjen bu da ko doon góolu di déglu la, da xam day ñëw directement attaqué ko. Balaa muy ñëw di laajte bàjjen bi, bàjjen bi fël gémmiñam ne ko: "Waaw, sa bagage yi maa ko yóbbu." Du tantaam, bàjjenam la. Sa papa la bokkal, n'est-ce pas?
Waa.
Kooku bàjjenam la, du ku bokk ak sa papa, bàjjen la, du tanta. Tanta sa yaay lay bokkal. Mu ngi noonu, moom moo ne tanta parce que xamul. Léegi nag ba mu kooku waxee loolu, mu delluwaat wax ko papa ji. Collé dem di kaas si papa ji. Papa ji ne ko: "Waaw, c'est vrai, comme léegi mag nga ba pare, léegi am nga néeg, léegi il faut nga dem si sa kii bi, il faut nga dem ci sa néeg, Sa bagage yi sa néeg la war a nekk. Moom mii nag Collé, elle vient se plaindre pour laajte ba xam moom li bàjjanam def, est-ce que c'est normal, wala moom comme moom papaam la, de toute façon voilà, c'est pas méchant, c'est du dara daal ni mu ko xalaatee. À l'âge de 33 ans mu am ay bagage am di fanaan néegu papaam, loolu moom ci moom du dara daal. Que ne bàjjanam li mu bëgg a imposer ci kër gi, est-ce que loolu lu véridique la? Li ko métti mooy li ko papa ji défendrul comme.